Te gars yi dem, ñëpp bëgg ma quoi, xam nga. Waaw, prison bi ma am fa benn liberté boo xamante ne am fa maanaam ay am fa ay relation yoo xamante ne maanaam am na ñu ma fa jiitu fuuf te amuñu relation boobu, muy lekk, muy naan, muy lépp, lépp laay am, tout, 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 lépp laay am, lépp laay am. Donc Yàlla mooy def loolu quoi, xam nga. Loolu maa ngi ciy gërëm Yàlla bu baax a baax ak samay waajur, xam nga. Peut-être seen ñaan mooy egsi ci man quoi, xam nga. Bon, donc ma dund fa, mais dund naa fa. Dund prison moom, kenn du ne maanaam dund bu yomb la. Boo nee dund bu neex la, da ngay nax sa bopp. Mais dund naa fa comme ni nit war a dundee quoi, xam nga. Vraiment dund naa fa, xam nga. Commencement bi un mois affaire yooyu daaw moon nelaw, daaw moon kii, mais dama dem ba après dama maanaam dama ci nekk quoi, xam nga. Gëm ne lii ndogalu Yàlla la, Yàlla moo ma ko teg ak peut-être doomu aadama, parce que yenn saa yi Yàlla dina dogal, mais doomu aadama tamit aussi dina def, dina dogal quoi, dina tax Yàlla def loo xamante ne, xam nga, dogal boo xamante ne peut-être bu doon loon doomu aadama bi, peut-être loolu du am, loolu du mës a egg ci yow, comprendre la. Ma toogaat fa kii quoi, après toog di waxtaan ak gars yi chaque jour. Sama gars yi di ma conseillé naan ma non, léegi boo delloo tey, xam nga, waaw, da ngay jéem a, xam nga, wax juge bi ne ko non, xam nga, erreur la woon, comme que ñoom gis loolu, comme que ñoom dañoo gis Da nga am problème moo tax Xam nga, nga génn fii quoi, xam nga.
Vous tous contre Père Mbaye Ngoné Fall. Ces lutteurs là.
Sinon gars yi duñ la mës a bàyyi quoi. Bu fekkee yow loolu nga leen di tontu chaque jour, gars yi duñ la mës a bàyyi, xam nga. Fexeel yow noo maanaam noo ci génne quoi. Fexeel yow noo ci, xam nga, fexeel waxtaan ak juge bi, xam nga, xamal ne ko vraiment, xam nga, yaa ngi rëccu, xam nga, li nga def affaire nangam nangam, peut-être erreur la woon, man yow yaa juum, nangam nangam, xam nga. Parce que ñoom yàgg nañ fa quoi, yàgg nañ wax ak juge ñoo xamante ne bañ fa tëddee mat na ay 8 ans, 7 ans, am nañ expérience, yàgg gis ak juge bi, xam ni ñu war a jox ak juge bi, xam nga. Bon, gars yi di ma xelal quoi. Ma demee mooy troisième fois bi ma demee ñëw, xam nga, ñëw déglu seen conseil, ñëw juge bi wax, ma ne ko waaw, peut-être man maa nekkoon ci ay délire, xam nga. Gars yi jox ma ay faux information ne ma nit ki daf la violé, daf la drogué, violé la, nangam nangam, xam nga, nangam. Man ma gëm ko, xam nga. Après def ko sama xel quoi, fekk peut-être demeewul noonu quoi. Ne ko noonu li xewoon nag, vraiment maa ngi koy rëccu quoi, xam nga. Wax ak juge bi waxu yërmande quoi. Juge bi ne ma léegi garaawul, baax na, xam nga. Après bu ma delloo 2 semaines affaire yooyu, juge bi waat ma, matul sax 2 semaines, ay 9 jours yooyu, juge bi waat ma, xam nga. Bu ma woowee, gars yi woo ay expert. Maaleykum salaam, ça va bien Yam John, ça va bien. Gars yi woo ay expert, gars yi woo ay expert, expert yi jël parole, xam nga. Juge bi wax ba pare quoi, xam nga, laaj moom, ma tontu ko ne ko waaw, vraiment maa ngi rëccu vraiment li ma def, parce que même bu dul dara waruma mën a fajal sama bopp, xam nga. Waroon naa mën a dem, xam nga, xaar police ñu def seen enquête, def seen liggéey quoi. Mais man maa def la nga xamante ne waruma ko def, te maa ngi koy rëccu, te loolu wóor na ma wala wóoruma, loolu leeruma quoi. Vraiment peut-être dama nekkoon samay délire quoi, peut-être noonu la demee quoi, xam nga, peut-être noonu la demee, dama nekk samay délire, nangam nangam nangam. Après expert yi, ñaari expert yi jël parole ne non, kii waaw, dañ ko war a yóbbu maanaam hôpital psychiatrique, parce que kii nii duñ ko bàyyee mu génn nii, kii, xam nga, mën na def leneen. Parce que ñoom loolu danañ jaaxal quoi, maanaam ni ma def waa ji quoi. Te boobu ay caméra, xam nga France fépp ay caméra kii la quoi, ay caméra la, xam nga. Ay ñu dem police, ñu dem jël caméra ay ñëw xool, xam nga, gis maanaam ni ma dessiné ci kaw waa ji, xam nga. Maanaam ñu ne kii il est dangereux pour la société quoi. Ñu ne kii boo ko bàyyee, xam nga, mën na def leneen lu lii quoi. Te fekk or que peut-être meluma noonu quoi, peut-être nit a ma def loolu, nit moo ma yóbbu maanaam circonstance boobu, xam nga. Après kii wax nañ kii nañ ko yóbbu, xam nga, ñoom ñooy ay docteur lañ quoi, ay docteur psychiatre lañ quoi. Ñu wax, ku si nekk jël sa parole ne waaw, keneen ki ne non, kii li mu wax dëgg la, nañ ko nangam nangam, xam nga, yóbbu ko hôpital psychiatrique, xam nga. Hôpital psychiatrique boo ko déggee du comme hôpital yi. Hôpital la boo xamante ne maanaam dañ lay tëj quoi. Hôpital yoo xamante ne comme Maanaam prison moo ko dàq quoi, boo xoolee quoi. Xam nga, foofu boo fa nekkee, maanaam dañ lay kii, maanaam di la pikiir, di la jox ay garab ngay naan par force, doo ci mën dara, xam nga. Par force, parce que juge bi moo ko demandé.
Kii dof gi mi ngi ci. Lu mën a xew moom dof gi moom am na.
Ma demee foofu noonu. Xam nga, gars yi yóbbu ma hôpital psychiatrique.
Tubaab bi moom du la téye.
Mu commencé toog déjà ba ma ñëwee une semaine, 2 semaines, gars yi commencé mu ubbi noonu, xam nga, may génn
Te dofoo.
Vous tous contre Père Mbaye Ngoné Fall.
soir bi, affaire yooyu. Mais malade mental.
Ces lutteurs-là.
Ku ci gis da ngay ñëw te ñi ma lay wax ni wéeruñu de, ñaa ànduñu ak seen bopp quoi. Dama yow looy def fii? Mais yow moo problème de. Te pourtant xamuñu ma, ñii dañ may door a gis léegi, ñii damay toog waxtaan ak ñoom, affaire yi nangam nangam, xam nga.
Maanaam Ouza nee na malade mental yi ñoo ko doon wax ne yow da ngaa wér.
Après xam nga noonu laay dundee quoi, ñëw rek damay laaj question ne ma: mais yow lan moo indi fii? Qu'est-ce que tu fais là? Xam nga, man leen non, dama am problème, xam nga, dama jàppante ak benn waaye, xam nga, ma jam ko, après nangam nangam, xam nga, expliqué la, ñu ne ma ah d'accord, ok, xam nga. Mais ñu ne ma non, fii du sa place, yow waroo toog fii, yow dara dalu la quoi, affaire yooyu, xam nga. Noonu laa ko doon dundee presque. Dund naa fa 2 ans, dund naa fa 2 ans ci hôpital psychiatrique, xam nga. Dund naa fa 2 ans yoo xamante ne, xam nga, bu dul Nathalie, sama belle-sœur bi, jabaru Tafa, xam nga, moom moo fa doon ñëw di ma indil li nga xamante ne moom laay bëgg, moom laay soxla, sa ay shampoing, ay di ma indil samay besoin quoi, ay chocolat, ay gâteau, ay, xam nga, di ma mettre bien quoi, xam nga. Donc moom
Gars yi bu ñu waxantee dëgg rek, grand Ouza dafa raté vie am rek, dafa raté vie am rek, loolu rek la. Kii ndof gi moom am na ci. Waaw, maanaam 85% yi moom ndof gi la. Waaw, leneen li ci des li muy nettali nga xaw ma ndax am na wala amut, te dana ma jaaxal lool bu dee am na, ndax xam naa ne xale bu ndaw, ban xale bu ndaw rakkaatam mooy war a mën a yab Ouza Sow ba di ko jox dara muy naan, mu war koo simmi naan da koy tëddee. Xanaa kay booy tëddee kay da ngay tëddee xale bu ndaw nga, bu dee boroom ñaari tur yi nga. Même jigéen sax boo ko doon tëddee da ngay wut xale bu ndaw. Mère bu dem ba tas, loo koy dee naan da nga koy dorogee di ko tëddee? Man waxante dëgg ak sénégalais yi, wax jooju moom man moom dama koy dàq moom, wax dëgg Yàlla, wax jooju moom dama koy dàq. Waaw, karaag yi d'accord, mën naa nekk. Waaw, mooy yooyu rek, yooyu ñuy jël rek. Waaw, yooyu ñuy jël rek, yooyu ñuy jël noonu lépp mën na, mais dafa raté vie am. Grand bi daal moom dafa raté vie am, taxul nag da ko raté, parce que kii waroon naa dépassé fii. Xamoon Ouza Sow ni mu débuté, dem ba Europe, ba dëkk ba ñëpp tekkee, nga am fa jabar, am fa doom, dem ba am këyit, dem ba amatoo këyit, dem bay fanaan ci ay foyer, dem bay fanaan ci ay foyer. Ouza mii sëñ bi, loolu raté dëgg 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 mooy Ouza. Xanaa booy yi doog a dem sax ñu ci bëri fanaanuñ ci foyer. Yow nga nekk Europe pendant des ñaata temps, nekk ak sa tubaab di fanaan ci biir këram, mu jural la doom, ngeen dem mairie nga am ci kayit, nga dem bay fanaan ci foyer. Loolu mooy da nga dafa raté vie am. Ouza moom dafa raté vie am. Waaw, loolu la rek. Dëgg moom dafa neexul. Waaw, dëgg dëgg neexul de. Waaw, man moom ci digg bi laay jaar. Waaw, ana ñu gis vidéo bi jar naa yàgg. Vidéo am, vidéo kay gaw ma ne vidéo am na sax. Loolu gaw ma kan mooy def loolu. Ngéwél gi ziar naa la. Vidéo kay gaw ma ko booy. Buur, maa ngi lay ziar, daa mel ni sa micro neexul de.
Sëñ Bada, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, naka yi tey?
Naka coono yi? Waaye yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, maa ngi lay béggee bu baax a baax.
Naka activité yi ak màggal gi nu génn?
Waaye ñu ngi ni sant bu baax.
Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm.
Alhamdulilah.
Gis naan sunu grand boobu dugg, muy Ouza Sow, nga xam ne instant bii nii mooy actualité ci réew mi quoi. Man moom dama ci mën a wax lu bari quoi.
Waaw, dëgg la.
Parce que Jege naa waa këram.
Ndeysaan.
Ba pare ku ne xam na sama diggante ak Papa Sow.
Waaw.
Yow it sëñ Bara, ku ne xam na sa diggante ak Papa Sow.
keroog bi ñu defee émission pare Soxna Papa Sow ndeysaan moo ñu jaay ngalax bu neex.
Billaay, mu nekk nit ku baax quoi.
madame madame Sow ñu koy nuyu.
Xam nga Madame Sow, xam naa sa ñàkkut ne moo ngi lay dégg.
Waaw ndeysaan, waaw, moom damay topp. Ñu koy nuyu bu baax.
Dafa am loo xam ne sëñ Bara bu amee rek, maanaam boo bokkee ci benn famille, am na loo xam ne bu amee, maanaam ñëppay am gàcce. Gàcce bi nu am mooy ku xool Ousa Sow xam ne instant bii nii muy waxee, da ngay xam ne kii nii xel mi nekku fi.
Waaw, kon noonu la
Sénégalais dafay am benn affaire boo xam ne sëñ Bara bu amee rek, nit ñi façon version bu nekk nga ciy dégg quoi. Mais ku xam nit, yow mi déglu Ouza, xam nit, xam nga ne instant bii donte wax na li muy wax, mais xam nga ne instant bii xel mi nekku fi.
Déedéet, 85% nekku fi.
Te sànq sa biir yi wax da nga wax wax bu am solo. Mooy nit koo xamante ne bi ku ne xam na Ouza jaroolo ji mu def ci réew mi. Def fi loo xamante ne bi wax dëgg Yàlla ba léegi loolu moo des ci réew mi. Nit ñi respecté woon ko. Respecté Papa Sow. Ouza liggéey parcelle loo xamante ne bi ñëpp dañoo bëggoon a mel ni moom. Dama bëgg nit ñi di fàttaliku démb. Des fois da ngay dugg ci internet bi gis façon nit bu nekk di wax, mais da nga wax sànq sa biir wax bu am solo muy sëñ Bara. Muy Ouza li mu def dem ba Paris yàgg fi, ku ko déglu rek di nga xam ne yow mi nga xamante ne bi boroom xel nga, xam nga ne Ouza mii di wax ak yow am na loo xamante ne bi nekkul ci moom. Yaa may dégg? Léegi nag lan moo waral wax ji la ñuy xool ak lan moo waral lool, est-ce que li mu wax am na wala amut? Loolu man mënuma ko garanté, keneen mënu ko garanté, mais ku ko déglu da ngay xam ne daal xel mi nekku fi.
Xel mi nekku fi de.
Waaw, xel mi nekku fi. Man nag koo xamante ne bii xel mi sam li ngay wax moom amoo si conscience tranquille, man damay jàpp ne man nga wax lu nekk. Te nit moom bu xelam nekku fi, ñi koy dëkk depuis micro, am na loo xamante ne bi bu fekkee ne yow professionnel nga, nit wax benn affaire, yow automatiquement yow mi koy dékk micro rek, am na loo xamante ne bii warut mën a génn.
Mais kan moo ko seetaan ban koy defal interview?
Waaw, man it loolu it jaaxal na ma, jaaxal na ma. Xam nga nag fan la defee, mais xam naa ne man xam naa ci moom loo xamante ne wax dëgg Yàlla lii bu fekkoon ne Papa Sow yëg na ko, man gëm naa ne bi ma nii, parce que ku xam Papa am xam ko ci dëggu, xam ko ci personnalité.
Am fulla, am fayda.
xam Xam xelam, xel mi nekk ci Papa nga xamante.
Mbër yëpp moo ci ëpp fulla.
Non, dama naan Papa Sow yorut jikkoy mbër. Man gisuma ko de tay de, mais xam naa ne am na lu ko metti quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que dama xam Papa Sow fullaam, faydaam ak personnalité am ak ni mu fonke doomu aadama, nga xamante ne bi lépp loo xam ne lu ñàkk fayda la gisuñu ci Papa Sow. Chaque jour dama naan ko yoroo jikkoy mbër, parce que parcelle bu ñu demee ba toll fii ba ñëpp booloo doon benn rek ci mbëri, Papa Sow joué na ci rôle boo xamante ne bii macha Allah. Yow xam nga ci dara, yàgg nga ànd ak moom di dem ci géej gi, yow xam nga ci dara. Moom bu yëgoon nii, wallahi azim du demee nii. Des fois nag nit magam la, am na yu bari yoo xamante ne bii du ko man, mais bu fekkoon ne gis na